Salaamaaleykum les patriotes, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar seen frère
Naby Vision.
Voilà, instant bi moom gis ngeen ko, kenn mënatul nelaw. Man damay xool daanaka ba bër set lépp di xool mbiru le président Ousmane Sonko, ndax mbiru le président Ousmane Sonko dafa nekk mbir moo xam ne ñun kenn duñu ko nettali, parce que dañuy bëgg ku si wax boo juumee ak koo mënti doon ak loo mënti am si ay at, boo juumee ñu gàgganti la, parce que dafa bëri ñoo xam ne dañuy diaboliser le président Ousmane Sonko, di diaboliser Diomaye, président Diomaye Faye. Moo tax ñun ñuy xool, mu ñuy jaral ñuy xoolee ba bër set di xool lu mu waxoon ak li mu naan wax ak lu mu war a wax, maam duñ juum si ay waxam. Li mu war a wax sax daanaka day nekk suñu boppee, bu téyee micro ñu xam lan la war a wax. Foofu lañu yegg si mbiram. Sama benn tonton daf ma woo démb ne ma yéen Sonko dafa naan seen yuur yi, Sonko dafa naan seen xel yi, ne ma da leen a liggéey. Léegi nag vidéo bi li ko waral mooy damay ñëw indil leen confirmer moom li mu wax, maanaam liggéey bi ñu Sonko jox ba ñun ñu jël ko jox ko yeneen patriotes yi. Liggéey boobu laa leen di tegal nag, lu wér la. Sonko dafa am, daf ñu liggéey, li mu liggéey bi mu ñu liggéey def ko suñu biir bopp yi, maanaam ni mu naanee suñu yuur yi laa leen di wan, ngeen déglu ko, ngeen gis ko. Te ñun jox nañ ko ñu bari. Gàllaaj googu laay ñëw won leen man gàllaaj la. Président, bisimilah.
Ku dem campagne, ay Topp sa gannaaw di daw pendant des kilomètres et des kilomètres, boo tëddee waroo nelaw, waroo fëgg sa dënn di baax.
Naby Vision.
Responsabilité la boo xam ne nous n'avons plus le droit de décevoir ce peuple qui a trop souffert. Et ce départ doit être le départ, le bon départ et définitivement. Moo tax ku yaakaar ni bu ñu gañee ba pare ay séddoo la, ay maa fi nekkoon, ay sama wàll, ndax nga sa bopp de. Je vous jure du fi amee de. Réew mii dinañ ko tabax. Te li ma bëgg ngeen gëm, li ma bëgg Sénégal yëpp gëm, réew mi dinañ ko tabax ànd ceeg tout.
Voilà, moo gore, moo baax, bilaay moo jub, barke alxuraan. Lii mooy gàllaaj gi ñu Sonko jox. Ban ci àdduna, même ñi nga xam ne avant 1960 lañ judd, mosuñoo dégg discours bi. Discours boo xam ne danaan yéen li ku bàyyi ne, ku bàyyi xel ne yow ñun dañuy daw.
Naby Vision.
Xale yi taxaw suñu kanam ëllëg ñuy tas seen yaakaar. Ku discours bi amul, même ñi nga xam ne sax dañ leen a yaakaar si beneen, si yeneen xeet, si yeneen affaire, duñ ko wax sax seeni nit. Taxaw wax ñu wax li nga xam ne mooy dëgg. Lii lañ ko toppee. Dégg nga li mu wax ñi nga xamante ni ko ay coalition lañ wala moo xam ñu ñëw fekk si ñu ñëw bokk, daf ne leen ne carrément luñ fiy séddoo, réew mi nekkul lu ñuy séddoo. Kon lii dafay dëggal ne maanaam même nga jël sa alal yi nga yor yëpp nga def ko si parti bii, maanaam Sénégal ay tax nga def ko si, mais du retour bu la Sénégal di jox. Bu la li muy fayee Sénégal mooy retour, mooy Sénégal bu am justice, Sénégal bu am ku feebar faju, Sénégal bu am dëgg, jub jubal. Te loolu moo ne si moom, maanaam moom Ousmane Sonko moom mooy Sénégal. Maanaam boo jëlee jikkooy Sonko rek mooy jikko moo tabax Sénégal. Boo bëggee wax Sénégal nu muy mel ëllëg, neen su Sénégal dana mel ni Sonko. Léegi les questions bi, réponse bi ne la ku la wax ne Sénégal na ngeen naka ngeen di tabaxee Sénégal Wala ku la laaj lan mooy seen projet wala lan mooy seen programme, nee ko Sénégal ëllëg dana mel ni Sonko.
Naby Vision.
Ndax Sonko dafa jiital gëm Yàlla. Du ma bugg di du ma fàtte bugg, damay bugg di leen ko fàttali. Le président Ousmane Sonko, lépp luñ ko mas a teg, li ko gën a métti mooy ba mu demee Ziguinchor. Ba muy dem Ziguinchor dafa wax ay soxnaam: maa ngi dem, toog leen, lu Yàlla def ngeen gën, ngeen xam ne looloo gën, loolu mooy li gën. Parce que ba muy dem Ziguinchor xamoon na ne moom ñu bëri bàyyi nañ ba pare, am na ñu bëri ay kilifa yu yoo xam ne dañoo demoon. Man mii am na kilifa gu ma woo di jooy ënkañ ne ma projet bi c'est fini, jeex na. Ñu bëri jàpp seen yaakaar tas. Même yoonu Nicaragua bi li ko indi ak gars yi doon dee si gaal bi, dañoo jàppoon ne bisu tey bii du ñëw, dañoo jàppoon ne yaakaar tas na. Sonko bi mu demee Ziguinchor, journaliste Walfadjri bi di ko interroger, bu ngeen xoolee le président Ousmane Sonko, journaliste bi sax dem na ba laaj ko ne ko waa sa diggante ak kilifa yi, yenn ay yenn si ay kilifa, mu ne ko non, yenn kilifa yi moom nañ nekk, waruñu leen sax dugal si mbir mi, mbir mi mbiru politique la.
Naby Vision.
Waaye xoolal tey, xoolal leen tey, ñu bëri bàyyi, ñu bëri ne yaakaar tas na. Moo tax gëm-gëm non kii jàngale leen ko si école yi ngir Yàlla, parce que ku jàng Ousmane Sonko di nga gëm Yàlla, di nga jub, di nga gore. Wallahi lancim diine dana nekk si yow. Mu jiyee ko fa de waa Ziguinchor, mu ne day dem Dakar, waa Ziguinchor yëpp mer ne war président Ousmane Sonko warta ñibbi, warta dellu Dakar. Mais mu indi caravane de la liberté boobu moo dekkalaat Sonko. Mu ñëw ñu tëjaat ko kër, daanaka xaw ma 50 nangam jour, 45 xaw ma ñaata jour lañ ko tëj këram, barricade ko fa. Mu ñu xeex ba munuñ ko faa génne. Boobu Yàllaa ngi defar, ñu jël ko yóbbu ko, nekk dafa sàcc téléphone. Bu dugguloon kaso tey du am. Sonko bi muy dem kaso, ñun ñëpp la demal kaso, ak yéen prisonniers yi génn ak ñi si dee ak ñi si ñàkk seen bakkan. Moo tax procès bi du procès séddoo.
Du procès def naa fi alal, du procès def naa, parce que yow loo mënti def rek deewoo, yaa ngi dund. Ñi dee nag moo tax mu taxaw. Lii mooy gàllaaj gi mu ñu jox, lii mooy li mu naan suñu xel yi, parce que Sénégal nee naa leen peuple bi bonuñu, dañoo gisul lu baax, mais tey dañoo gis lu baax. Moo tax jëlee leen carte yi suba tey ci samedi bi ngoon la ñu arrêté joxe carte yi. Ku jëlee gutoon sa carte, jëlee carte nga wooteel Bassirou Diomaye Faye, parce que Sonko nee na Diomaye moo ko gën a pire moom si baax si jukko.
Naby Vision.
Kon lan la ñu yor sëñ bi? Voté ji, sécuriser bureau de vote yi, garde frontières yi, teg suñu bakkan bi, détermination bu ñu am si résistance yi ñu am yépp si réew mi. Bu ñu amee détermination boobu, kenn du sàcc suñu ay élection. Wallahi naa si te dégg nga lii leader rek moo koy wax. Lii kii dafa dépassé sax leader. Moo tax bu leen ko caaxaane, bu leen ko kafee. Kenn ku nekk xalaatal bakkan bi rot, xalaatal ki laago, xalaatal ñi ñu tëjoon si kaso yi ba seen sëy tas, ñiy génn fekk seen baay ga dee, seen yaay dee. Yow nga fexe sécuriser suñuy vote, sécuriser diaspora ñi nga xam ne ñu ngi diaspora mënuñoo ñibbi, ñi nga xamante ni ñu ngi diaspora na yor alal bu dul jeex bëgg dem investir Sénégal toog, kenn du ne la kaay dugal si politique bi, parce que loolu moo amoon Sénégal. Boo yore say milliards wala say millions bëgg dem Sénégal investir, foo nga bokk si parti politique, jënd carte APR, ñu lay santage, ngay dem tribunal wala ñu xëy nangu say terrain, nangu sa kër, daane ko, du mujj fenn, ndax ñi koy def si pouvoir bi lañ doon nekk. Jomaay mu ne su ngeen bëggee loolu jeex, tànn leen ko, tànn leen ma séeréer bi.
Naby Vision.
Sama gars yi, ñamal leen ma séeréer bi laa leen wax. Séeréer bi amul caaxaan de, caaxaan faaxee. Kon gars yi, naafiyo mexe meen big up, jëlee leen carte yi te focus si élection yi nag. Loolu rek laa leen di wax nag, bëgguñu problème jour élection yi nag amul. Yéen ñiy garde bureau de vote yi, bu leen tuuri ndox, bu leen sax xef xef sax bu leen ko def. Toog leen ba lépp jeex ngeen soog a génn. Bu nit ñi di ciblé di daw bàcc yi, yéen bu leen, yéen toog leen rek, parce que ay bandi lañ ko seqal. Big up naa leen.
Salaam salaam salaamaaleykum. Xol yaa ngi feex sama gars yi, seen xol yaa ngi feex ah. C'est te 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 non, président Ousmane Sonko booy wër ku gore, ku am ngor, jub, baax, laabiir, non wëri Sonko. Non, si Sonko la baax yem, si Sonko la ngor yem, gore yem, si Sonko la jub yem. Non, Sonko moo baax. Su may damay ñaan Yàlla, Yàlla naa mel ni Ousmane Sonko. Lii kenn mësu ko gis. Non, Sonko moo baax. Yéen baaxu Sonko jaaxalu leen ah. Allahu akbar. Mais xoolal jàmm nu mu neexee, xoolal Sénégalais yi, koo xool kanam gaa ngi leer, kanam gaa ngi tàkk, ñëpp kontaan. Xoolal jàmm nu mu neexee ah. Macky Sall ñëwoon naa ko, ñun soxla wuñu ay pont ki ay tale ki ay stade, ñun jàmm rek lañ soxla, jàmm. Buñ amee jàmm rek, jàmm day dundal nit, jàmm day jox wér. Tey ku gis li nekk Mbuur sa xol dana sedd guy vraiment. Macha Allah. Non, lii neex na. Laf cat, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Mais nag am na nag ñaari question yu ma si yu moo xam ne intéressé na ma. Policiers yi, yéen ñi retraité, yéen ñi nga xamante ni da ngeen doon focus patriote, yéen ñi nga xam ne da ngeen doon focus, nga xam ne amagoo leen jëkkër, ñi amagul jëkkër moom xaar leen. Man moom damay takk ñaareel moom, madame Anne, man damay takk ñaareel. Loolu moom na leer. Sonko mënut a am ñaar, Jomaay am ñaar, fale bi ñu yor ñaar, may yor benn, da ngay takk ñaareel.
Naby Vision.
Am nga benn, amagoo dara, takk doon ñaar. Xool, Sonko day takk ñaar, Sonko am na ñaar, Jomaay am ñaar, ñi am ñaari président, man benn laa yor, damay takk ñaar. Maa la ko wax. Waaye come on man, ñaari président, ñaari jabar, ku nekk ñaari jabar. Ñun patriote yi ñi am benn, ku amagul benn dama takk ñaar. Waaw, booy yi dañoo focus woon, gel yi, xale yi jigéen dañoo focus woon ba nangu ñu woon am jëkkër, mais actuellement nii moom focus bi jeex na. Sama gars yi, focus bi jeex na de, dañuy dem takki ñaar. Ku amoon réew mi day neex, mais si ñaar la ñuy yem de, amul ay trois quatre yooyu noonu, ñaar rek doy na, parce que ñoom ñaar lañ am. Sama gars yi, bi naa ne uti leen ñaareel yéen ñëpp. Man moom focus bi moom instant bi après élection yi rek, bu ngeen jëlee seen carte électeur yi, voté, sécuriser bureau de vote yi, ñu gagné. Amul nag ñu commencé compter rek bulletin kii, nombre yi commencé yéer, ngeen daw bàyyi bureau de vote yi, daw génn di ciblé. Déedéet, toog leen ba lépp jeex tàkk. Yéen ñi nekk, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi nekk si bureau de vote yi, amul génn di dem fenn. Voilà, ñu gagné combat bi, ji yenu Jomaay ak Sonko, ñaari président yi, yóbbu leen si palais bi ak seen ñaari jabar, Sonko ak ñaari soxnaam, Jomaay ak ñaari soxnaam ah. Voilà, après patriote nag, ku amagul benn, ku am benn nga uti ñaar, ku Amagul dara nag, yow takkandool ñaar. Waaw, sama waa ji de, yow amagoo dara, célibataire la, waaye ñaar ngay takkandoo yow. Gars yi maa leen di ñaanali quoi. Non, Sénégal ñëpp la seen xol yi sedd sa waay, parce que ñun jàmm la ñu bëgg. Réew mi ñun amuñu problème ay taleek ay pont ay stade, ñun nañu am jàmm rek, am réew jàmm. Ah, parfum ban parfum mooy xeex parce que laa bokk nag. Non, bàyyi ma coupé live laa nekk, après dinaa la ko wax. You know, ah non, damay biisi rek ñi ci campagne yi moo tax. Xool leen.
Naby Vision.
Online laa koy jënd, par online, en ligne laa koy jënd quoi. Mais dinaa ko photo mu fi ñëwatee wan la ko, après yow di nga ko mën a order. Voilà sama gars yi, li ma leen wax bu leen ko fàtte. Xale yu jigéen yi bokk Pastef yëpp dañoo focus woon. Sonko ñaar la, am na ñaar. Jabar am ñaar, jaay waay. Am nga jabar yow, am nga soxna, ñaar ñaar a xew. Waaw, président Ousmane Sonko am na ñaar, président Diomaye am na ñaar, fale bi ñaari président takkandool ñaari jabar la, coow li jeex. Borom benn jabar yi ragal seen jabar yi, yéen moom mu ngeen a nëbb, mu ngeen a noppi, ngeen nëbbutu rek laa xam. Grâce Babacar Diop c'est sa Italie. Non, ñaar ñaar mën benn. Waaw, léegi dama lay wan benn exemple. Jëlal ñaari bant nga téye ko di ko damm ak benn bant buy damm, benn bay damm. Come on man. Sama gars yi dama kontaan, dama bég barki alxuraan. Dégg projet bi nag fu ngeen bëggee mu yegg, incha allah fa ngeen bëgg ñu jëm mooy jour élection yi buñ commencé compter di leen bàcc bàcc yi, amul daw génn bureau yi, bureau de vote yi dem, gars yi dañoo saay-saay. Beneen bi mooy côté Mauritanie bi ak côté mandat douane bi, mooy Gouloumbou foofu noonu fi Pël Fuuta yi di duggee Sénégal, foofu tamit ngeen sécuriser bureau de vote yi, ay mandat douane Gouloumbou, parce que ñu ngi jot ay information ne am na ay Guinéens yoo xam ne dañ leen préparé pour dugal leen pour ñu ñëw voter ci Sénégal. Loolu yëpp foofu ngeen préparé côté Mauritanie bi, lu jàpp côté Dagana, Richard Toll gi noonu dem ba Podor, foofu mën nañ fa duggee pour voter. Côté Jéema gi, Mali gi, Mali côté Jéema, loolu tamit ngeen jàpp si. Comprendre ngeen ba ngeen xam ne da ngeen sécuriser bureau de vote yi ba minuit bu leen ñibbi, ba 1 heure du matin, 2 heures du matin, su ko defee ñu mën a gañe combat bi.
Naby Vision.
Digam naa leen te ngeen uti yéen ñëpp ñaareel, yem leen si ñaar nag, amul ñett. Yaa ngeen jëf.